Xibaar yi. Li gën a fës ci xibaar yi, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu ngi fanaan guddeem ci bu njëkk ca kaso ginnaaw mandat de dépôt bi nga xam ne juge d'instruction bi moom moo ko jël teg ko ci ndoddam. Ñu toppee ko nag kàddu yi tegginewul yi mu teg ci kaw deru njiitu réew mi. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy ay avocat am, bokk ci maître Abdou Dialy Kane, ne procédure bi ñu jël waruto woon mën a ne, ndax député bi dañoo war a muri ba noppi mbalaanu kiirlaayam. Lu jëm nag ci fitna gi ci réew mi, évêque yu Sénégal ci jàngu bi di ci yëkkati seeni kàddu. Ñoom nag ne na gaa yi, rawatina ci wàllu langue politique gi ak tam wàllu nguur gi, ku ci nekk ku ne jël sa responsabilité ba mën a fexe daal jàmm mën a am ci réew mi. Waaye tam évêque yi yemuñu foofe, ndax tam ñu fàttale nañu taxawaay bi nga xam ne moom la église bi am di xeex mbirum ñaari góor ñi, mbirum ñaari kon tur yi. Ci wàllu tàggat yaram nag, Tambacounda jot ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne moom la suñu gaynde football yi gagné ca Coupe d'Afrique bi. Gouverneur ba nag da ci profito ngir sàkku ñu defaral waa Tamba beneen ñaareelu tribune ci seen stade ba. De ministre Matar Ba nag tontu na ci ne dinañ ko def, waaye itam dimbali leen sax ci béréb yoo xam ne dinañ fa mën a def yeneen xeetu tàggat yaram yu ci mel ni handball ba ci sax basketball. Simon Faye di leen faram-fàcceel xibaar yi, fegoog Chérif Bekay Diallo ci xarala bi. Bisimilah, dalee nag jàmm, salaamaaleykum.
Yaa ngi dégg fii Sénégal, gars yi nag ne ko boo ñëwee.
Zik FM, la rajo leader. Ñuy jégalu nag ci kàddu yooyu nga xam ne da cee sërëx, ñu di leen ko fàttali. Sànq wax nañ leen ko ci bopp xibaar yi, Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly mu ngi ci mandat de dépôt démb ba léegi, fanaan guddeem gu njëkk ci kaso bi ginnaaw bi ko doyen des juges d'instruction yónnee mandat de dépôt. Ñu toppee ko nag kàddu yu tegginewul ne yu mu yëkkati teg ko ci deru njiitu réew mi. Détournement la nag ci procédure boo xam ne def nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci ay awakam, bokk ci ñoom maître Abdou Dialy Kane mi jàpp ne kiliyaanam dañu waroon muri mbalaanu kirlaayam ba noppi laata ñuy xalaat dara ci moom. Waaye nag yemuñu ca, ndax ne dinañ yeggee mbir mi ca chambre d'accusation ngir continuer fa xeex bi ci wàllu yoon. Maître Abdou Dialy Kane ci kàddu yi mu dénk ci téléphone Fatoulaye Mbaye Diop.
Procureur de la République jébbal dossier bi le doyen des juges d'instruction. Déglu na ko ci kanamu ay avocat am ba pare placé na ko sous mandat de dépôt, maanaam yóbbu na ko Rëbës. Loolu nag lu ñu jaaxal la ci wàllu yoon, parce que ñëpp xam nañ ni wax kàddu yi mu yëkkati na ko, ñëpp di ko dégg. Te député bu fekkee dafa def ay fait yu nga xamante ni flagrant délit la, yoon may na procureur de la République mu topp ko te kenn du dindi malaanu kiiraay. Mais bu jëlee dossier bi jébbal ko juge d'instruction, dafa mel na dafa bàyyi mbirum flagrant délit bi. Te mbirum flagrant délit bi boo ko bàyyee rek, malaanu kiiraay bi day taxawaat ci sa kanam. Donc ñun dañu considérer ni ñi ñu doxal mbir mi jaarul, dañuy xeex loolu ba ñu koy dindi. Dina am ay procédure yu ñu def yu nga xamante ni jalgati googu, incha Allah dinañ ko teg ndax mu mën a ñibbi ci njabootam.
Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag fàttali ne député la ci Assemblée nationale, waaye tam moom mooy tête de liste bu intercoalition bi di wàllu Yewwi ca Mbacké ci élection législative yi di ñëw. Wàllu Sénégal nag ci ab communiqué nag démb di ñaawlu kàddu yi nga xam ne wax na ko wala bokk ñu koy faral di dégg, te nag ñoom nee na duñ ci ànd benn yoon ak fu mu mënti jóge. Waaye nag lii ne atte ñaari atte la, ndax ne bi justice bi gaawantu na lool ci mbirum opposant bi. Waaye booba ku ci mel ni Ahmed Suzanne Camara nga xam ne dégg nañ ko fan yee muy woote ñu faat ay opposant, ne kàddu yooyee ñëpp dégg nañ ko te lu garaaw la. Tax na nag ba wàllu Sénégal di sàkku nag ñu yeewi nu mu gën a gaawee député bi, bàyyi teg ci suuf lépp loo xam ne moom lañ koy toppee. Garde des Sceaux, ministre de la Justice, moom xam la na lu leer, nee na Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci ab communiqué bu mu siwal naka démb ni nga xam ne noonu la ko yoon santaane mo kilifa yi ñoom ñoo sàkku ci ministère public bi, maanaam procureur, ñu toppee ko kàddu yi nga xam ne moom moo ko waral jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekkee naka tey ji. Jàpp rek ne ministre de la Justice ci ab communiqué bu mu wax jox siwal naka démb ne kàddu député bi dafa garaaw lool te nag dafa gàkkal deru Institution bi gën a rëy ci biir réew mi. Te nag ci loolee sax mi ngi sàkku ci politique yi ne jamonoy élection yi ñu toll warut a mën a tax ba ku ci nekk ku ne nga wax la la neex ba pare di yàq deru jàmbur, rawatina nag institution yi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi. Tey ji député bi liñ koy toppee mooy mbirum article 80 bu code pénal bu Sénégal. Article 80 boobee di xeex lépp loo xam ne daal gàkkal la wala ñàkk worma institution yu Sénégal. Maître Abdoulaye Tine di juriste avocat, moom nag neeta article 80 boobee dañ ko war a dindi ci arsenal juridique bu Sénégal, ndax ne danger la ci démocratie. Ñu déglu ko ci kàddu yu mu dénk Younoussa Baldé.
Dans la mesure où boo xoolee pouvoir bi da koy jël di ko jëfandikoo pour xeex ay opposants wala ay activistes société civile, parce que yoon daam lu mu teg, maanaam infraction foog ñu définir ko avant muy exister, mais définition bi dafa war a nekk définition bu précise, amul sikki sàkk. Or boo xoolee infraction yi nga xam ne moom la article 80 visé comme notion wu offense au chef de l'État, mooy da nga xotti worma wu président, maanaam loo mënti wax président rek mën nañ ko jàppee noonu. Mais aussi ça veut dire que dara du donc infraction boobu, mais lépp mën na ko nekk. Foofu la dangereux.
Zik FM.
Zik FM, la rajo leader. Ci geneen fànn xibaar yi, wàllu fitna gi ñu nemmeeku ci biir réew mi fan yi, évêque yu Sénégal profito ci seen ñaareelu ndaje bi ñu tuddee session ordinaire bu année pastorale ngir sàkku ci kilifa yi jiite réew mi ñu fexe nit ñi mën a am jàmm ci biir réew mi, rawatina ginnaaw bi fitna gi takkarnaase fan yi. Ñuy sàkku nag tam ci askan wi ku ci nekk ku ne fexe di dox, di wax, di def jàmm, tamit di respecté dundinu doomu aadama. Waa jàngu bi nag di sàkku tam ci way politique yi ci jamono jiñ tollu tam ku ci nekk ku ne def dëgg rek muy sa yëfi bopp, ba pare nag ngay xeex fitna. Waaye église bi yemul foofe, ndax waxaale na taxawaay bi nga xam ne moom la jàngu bi am di xeex borom ñaari tur yi. Démb lañ ci doon dajeek taskatu xibaar yi ca foyer des charités bu Cap des Biches ba nekk ca Tëngéej. Tëngéej, Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Évêque yu Sénégal addu seen ak yitte gannaaw ba ñu amalee njàngat ci tolluwaayu réew mi ci wàlluk nekkin, politique ak koom-koom.
La monseigneur yi seetlu moo di ne ci wàllu koom, ci wàllu politique ak ci wàllu dem ak dikk nit ñi, am na lu bari loo xam ne jaaxal na leen. Li nasaraan bi tuddee violence, maanaam nit di song moroomam ci àllum neen nar a faat bakkanam. Tension politique, wujje gi am ci diggante politiciens yi.
Njiitu jàngu bi ba ñu génnee ci seen ak lël ca foyer Charité bu Cap des Biches bu Tëngéej, feddali nañ seen ak position ci li soxal mbirum ñaari tur yi fii ci suñu réew.
Monseigneur yi nee nañu duñu àtte kenn, ndege Yàlla kese moo war a àtte ak bépp tëralinu yoon boo xam ne dafay dëggal taxawaayu góor jigéen wala taxawaayu borom ñaari tur fii ci Sénégal. Ndege loolu méngoowul ak sunu aada ak cosaan, te loolu itam méngoowul ak gëm-gëmu kerceen.
Ñaareelu session ordinaire bi nekkoon na jotaay weccante ci tëralin yi nga xam ne moom la ñu jël ak xalaat ñeel coppite grand séminaire yi ñu jàll nekk nag ay institut supérieur ya ñuy jàngale mbirum ecclésiastique.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck ca Tëngéej. Bu ñu demee Thiès nag, dañuy fekk direction bu école polytechnique ba ca Thiès, nga xam ne étudiants yi ci seen bopp dañoo saax-saaxee seeni restaurant ba nga xam ne fa lañ nekk. Dañ doon ñaxtu ne ngir ñu mën a am anam ya gën yañ fay nekkee. Jot nañ cee ràññee nag 30 ca ñoom, bu ñu sukkandikoo ca directeur ba nga xam ne démb mi ngi doon janook taskatu xibaar yi ne te nag nee na dina yot dossier bi procureur, ñu def ca la ca war ngir képp koo xam ne bokk nga ci li saax-saaxee restaurant bu école polytechnique bu Thiès ñu mën la tekk yoon ca Thiès. Pierre Claver Pouy.
Jaay jëfu woyu dëgg la étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk ci université Iba Der Thiam def ca restaurant école polytechnique bu Thiès. Directeur CROUS jàpp ne daal lii kenn mësu kaa gis.
Li nekk ci ginnaaw xam nañ ko sax. Étudiants yi ñoo koy yàq, xam naa leen. Li fi yàqu lépp yàq nañ ko. Yàq nañu vitres yi, yàq nañu taabal yi, yàq nañu chaise yi, yàq nañ lépp. Dem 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 xoolal ca espace bi nga xamante ni waa politique bi ñoo defoon seen maquette joxe ko. Mooy rond point bi nga xam mooy entrée, mooy kii bi symbole ñu dem moñaxaa moxañaate ko lépp, yàq ko dem.
Mu jàpp ne étudiants yooyu xam nañ leen bu baax a baax te nañ leen teg ci yoon ginnaaw bi ñu gisee procureur ba noppi.
Réewum droit nag, ku fa nekk boo tegul ci yoon dañ laa war a teg ci yoon. Dinaa saisir Procureur de la République, dinaa saisir conseil de discipline. Parce que defe naa li ñuy def ci université yi, gis ngeen. Restaurant yi ñoom 72 heures la ñu wax ni moom la ñuy toog, bu après bu 72 heures yi ñu toog waxtaan. Mais am na loo xamante ni duñ ko nangu. Xam nañ li ñu def ni jaaduwul, kenn tooñu leen. Lii nag man dafa am lu ñu ma dénk. Li ñu ma dénk nag damay xaar ku ñëw yàq dem man la baal naa la. Mais man munuma baale ah. Parce que man bu ma leen yóbboo ci yoon, bu leen yoon baalee ma xam ni baal nañ leen.
Ca université Iba Der Thiam bu Thiès, CROUS tëjoon restaurant ya fa nekk ginnaaw ay bés yi nga xamante ne étudiants yi xam ne nañ ne dañ lekk te duñu fay.
Pierre Claver Pouy ca Thiès. Dañuy dem Linguère fekk fa askanu Dafe. Dafe nekk commune ca arrondissement bu Sagata Jolof. Foofe nag la lëmbee askan wa jiixi jaaxe ci xel itam moom moo di sàccum jur, rawatina nag wàllu fas yi ne topp nelawutuñu guddi ba yeewu te dégguñu ne sàcc nañu benn fas ca gox ba. Donte nag gendarmerie mi ngi foofe, waaye brigade ba gendarmerie ba fa ne ca Daara mi ngi sore lu tollook 30 kilomètre. Maire ba nag Cheikh Niang moom nee na mbir mi moom yéem na ko te faaw ñu wut ci saafara. Mass Ndiaye.
Afey di ab commune bu nekk ci arrondissement bu Sagata Jolof, askan wa fay yeewoo ñi ngi ci tiit ak njàqare. Sàccam njur ba fay lëmbee moo ëlëm seenam xel. Kenn ci aji loru ji, El Hadji Ndiaga Ndaw ak maire Cheikh Niang.
Sàcc na ma ay fas, yetti fas 2011, yaar yow gune nga xëmb. Déclaré na ko gendarmerie, waaye boo léegi gisuma ci dara. Kayit yi ma déclaré woon yëpp maa ngi ak moom daal laa ci gis. Fii daal moom ñu ngi sàcc moom, te loolu fi sàcc daanaka borom du ci jotaat.
Ndax sécurité bi, comme ni ma ko waxee, Daara Afe soriwul, mais amul yoon bu baax pour nga yëkkati leen ak daara ni mu bëree jafe-jafe, ay problème boo xam ne ñoom ëpp na leen doole pour nga jëkkati leen rek na leen am na lu xew Afe, ñi bàyyi lépp ñëw, loolu nekkul lu yomb. Buñ la indiloon recensement bi nga xam ne ci 2 at yi ba 3 at jël nañ ko fii ci jur, da nga naan non, lii mënu nekk.
Nguur ak Sénégal war a def kemtalay kattanam ngir yiir askan woowule nekk ci ay tolof-tolof yu tar.
Xibaaru bitim réew.
Ginnaaw bi 8 heures jotee ba tegal 43 simili, xibaaru bitim réew tàmbali kook Guinée Bissau ak ministre gouvernement bi nga xam ne dañ cey indi ay coppite aj arxemes démb ci àjjuma ji. Nag ministre yooye waroon taxaw nag ngir giñ ñu investir leen, waaye nag ñett ca ñoom teewuñu ca. Ñu fàttali ne gouvernement boobee 36 nit la, bokk ci 24 ministre ak 12 secrétaire d'État. Décret la nag la président ba génne ci ajuma ji démb, dàq ñetti ministre yoo xam ne ca alxames ga dong la leen nommé woon ci gouvernement bu bees yi, te ñi ministre yooyee teewuñu sax cérémonie d'investiture bi, te ñu bokk ci Parti de la rénovation sociale, muy formation boo xam ne dafa bokk ca nguur ga, te président parti présidentiel ba ci boppam jiite ko. La waral nag ne teewuñu ca cérémonie d'investiture ba mooy dañoo kontaanul ci anam ya nga xam ne noonu la ñu formé daanaka gouvernement ba. Ca Gabon moom, caisse de sécurité sociale ba moom moo nekk ci crise dëggantaan, ndax ne mënatul sax fay ay employé am, kon mënatul fay tam pension wu retraité ya, ndax ñoom boobaak léegi ñu ngi toog di xaar ba démb la ñu doon yaakaar ne nañ ci jot, waaye mujjewuñ ca jot. Tax na ba ñoom ci seen bopp nag doon ñaxtu ca kanamu mbedd ya, waaye police mayu leen fu ñuy yàqee seeni boolu jàmbat. Conseil caisse nationale de sécurité sociale bu Gabon nag ne déficitu 20 milliards ak 8 la ñu perte ci jamono ji, te weeru juin wee ñu génn le gouvernement ba jël dogal dàkk mboolem ña nekk ca direction ba, ña ko jiite ak waa conseil d'administration ba. Ci jamono ji nag benn administrateur provisoire moom moo fa nekk diirub 12 weer yi nga xam ne ci la ñu dëkkmal. Ca Kinshasa moom, roi bu Belgique ak soxnaam ña nga fa ca ngan ginnaaw bu mu jógee Kinshasa nag démb mu nga woon ca Lubumbashi, nga xam ne moo nekk gox ba gën a fës ci région bu Katanga, nga xam ne foofee tam mu nga fa nekk ci ab ngan ci République démocratique du Congo. Roi Philippe nag ne yëkkati na ay kàddu wax ak ndaw réew ma, sàkku ci ñoom ñu xool li ci kanam. Moom nag mu jàpp ne am na ay mbir yu am solo yoo xam ne jëm na ci wàllu jàmm ak wàllu kaaraange, nga xam ne Nit ñi foofu la ñu war a gën a mën a def seeni ay pexe ak seeni pas-pas ndax exploiter ressources naturelles yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Waaye nag tey ji ci ajuma ji ñu koy xaar mu war a dem ci àll bu Katanga visiter projet de reconstruction ba nga xam ne moom lañ fay amal laata muy dem boori Bukavu suba ci dimanche ji. Ci Éthiopie moom amaana ñu mën a toog waxtaan diggante waa premier ministre ba, nguur ga ak rebelle yi nga xam ne ñoo nekk ca Tigré ca bët gànnaar réew ma. Ginnaaw at ak genn wàll ngi nii nga xam ne ñu ngi jéem a waxtaan, waaye guerre baa fa ne. Ñaari délégation nag ñu ngi leen di xaar ci weeru juin wi. Union africaine war leen a mën a woo ñu toog waxtaan ak kañu fa yebal di Olusegun Obasanjo, ne waxtaan wa nag bu naree am bu moytul ca Tanzanie lay amee ci beneen réew. Diplomate yu bëri nag di ko rafetlu te tam pare ngir waxtaan ngir jàmm mën a am foofe ca Éthiopie. Yéen a ngi ci Zik FM, la rajo leader.
Actu Sport.
Wàllu tàggat yaram, benn ponk dong la ak Tambacounda mi jot naka démb ci trophée bu Coupe d'Afrique des Nations bu football bi gaynde yi gagné ci kan bi mujjee am ca Cameroun. Ki jiite woon délégation bi nag di ministre Matar Ba ak ñi nga xam ne moom la ci àndal, ñoom ñëpp doxantu ca mbedd Tambacounda yi woon askan wa coupe ba laata ñuy daje ca stade bu Tambacounda ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ca këleen jiite di gouverneur ba ci boppam. Gouverneur ba Omar Mamadou Balde profité nag ci mbir mi sàkkuwaale beneen ñaareelu tribune ngir stade bu Tambacounda, ndax ne loole dina bokk ci loo xam ne war na mën a ñoŋal public bi bu fekkente ne match am na foofee, yokkatam kaaraange gi gën a ñoŋal stade ba, ndax loolu bokk na ci jàmbat yu Tambacounda ci wàllu tàggat yaram. Ministre des sports nag ba muy tontu xamle na ne dinañu fexe taxaw ci jàmbat boobee ba tabaxal leen beneen tribune, waaye tam duñ ca yem ndax dina am benn plateau multifonctionnel, maanaam béréb boo xam ne dinañ fa mën a def xeetu tàggat yaram yu bëri yu ci mel ni handball, volleyball ak basketball. Ministre Matar Ba nag digge woon ko foofe, muy xibaar yoo xam ne mi ngi tukkee ci sunu natango ba nekk ca Tambacounda di Mamadou Samoura. Mbokki déglukat yi, lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen taatanaloon naka tey ji ci suba si. Simon Pay doo leen ko faram-fàcce, feggoog Chérif Bekay Diallo ci wàllu xarala bi, ñu koy gërëm di ko sant. Yeneen jotaayu xibaar ci Zik FM, la rajo leader, midi lay doon ci kàllaama nasaraan, 13h ci kàllaama wolof. Ñu yendu jàmm.